Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, amati mbégte ak cawarte gu rëy ñëw ak yéen ci FOREB 2022. On est à la septième et dernière journée. Ci moment yi ñuy wax ak yéen, ñuy dund moment yi nga xamante ne moom bokk na moment yi ëpp solo ci foire bi, cérémonie de clôture, maanaam tëj foire gi. Ñu nekk nag di remettre ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon di compétir seeni trophée. Ma fàttali leen ni foire bi, catégorie bu ci nekk dafa am kuñ ko dara jaale woon. Lu ci mel ni fa catégorie mâle, ñu dara jaale ko ki nga xamante ne moom mooy Omar Sow, le président Omar Sow, président du RENADES. Li nga xamante ne moom mooy mâle adulte, Omar Sow. Femelle adulte, ñu dara jaale ko ki nga xamante ne moom mooy le président Abou Kane, président Adam ak FENAFO. Waaye mâle espoir, ñu dara jaale woon ko ki nga xamante ne mooy le président Ousmane Sène, le président sortant du regroupement des éleveurs de la banlieue. Femelle espoir, ñu dara jaale ko benn membre bu baax bu nekk ci biir REB, ñu di ko wax Mamadou Silla. Cheikh Fall moo nekkoon parrain wu li nga xamante ne moom mooy agneau. Modou Fall di parrain wu agnelle. Ñooñu lañ leen di dëgtal tey seen remise des prix. Mu nekkoon moment yu neex yu am solo ci élevage du Sénégal.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan.
Président ngi noonu, jox na décoration bi Modou Fall, jox na ko trophée bi. Enveloppe baa ngi noonu, une enveloppe de 100 000 francs, une enveloppe de 100 000 francs ak benn trophée. Mu daal di koy yëkkati teg ko ci loxoy ki nga xamante ni moom moo jël la troisième place, Baba Sey. Loolu nga yore tamit, defe naa ne am na CFA. Modou Fall, ni mu ko waxee woon la ko defee, ni mu ko waxee woon noonu la ko defee. Une enveloppe de 150 000 francs avec une enveloppe de 250 000 francs CFA, comme ni ko Modou Fall waxee woon. Tàccuwaat leen lii bu baax a baax a baax a baax, s'il vous plaît. Tàccuwaat leen lii bu baax. Merci beaucoup pour ce beau travail. Ñu dégloo.
Waaw, ma ne li des mooy yéen seen décoration bi nga xam ne dañ leen ko digoon.
Merci beaucoup Didier. Voilà, troisième prix, 100 000 francs. 100 000 francs jox nañ ko Soxna Jaara. Cheikh Fall, champion bu mag bi, jox na ko ko. Ndeysaan, moom mooy xontu xar yi, mooy toppatoo xar yi, mooy toppatoo borom xar yi. Ndeysaan, di def liggéey bu rafet auprès de son mari, le champion bi nga xamante ni ku bëgg élevage la, gëm ko. Ah, ça c'est la deuxième place. Tàccu leen ko bu baax a baax. Une enveloppe. Merci Didier. Boobu am étoile bi. Une enveloppe de 250 000 francs. Merci Cheikh Fall.
Soxna si day rawale xar yi, jëkkëram mi ngi doon fu ne loolu mu ñaan ko si.
Merci, jërëjëf Didier, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Merci beaucoup. Léegi mot si.
Li xew de, ah, man tee ma wutim xar.
Defe naa ni waa jeunesse nañu ñëw, waa jeunesse, ñoom madame Diouf Anta. Waaw, nañu ñëw, ndax fii mu ne nii ñoom tam dañoo delloo njukkal éleveurs yi. Enveloppe de 250 000 francs. Merci beaucoup et félicitations. Modou Sylla ne mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di xamal ni. Mi ngi noonu Lamine, voilà, femelle adulte bi ñëw na indi sac bi. Bismillah. Waaw, monsieur Sène, ñëwal, ñëwal fii. Ah, Ousmane Sène, ndax liggéey na nangu joxe na la deuxième place. Tàccuwaat leen ko enveloppe bi, 250 000 la.
Su ñu nee 100 000 nag ne 500 000 ci Moo koy joxe muy président sortant.
500 000 francs. 500 000 francs.
Boo gisee ñu parrainé ko ki nga xamante ni mooy le président Abou Kane. Président Abou Kane, kenn du tudd femelle sa xel du dem ci femelle bii nga xamante ni tey mën nañ ne moom moo révolution.
Macha Allah, defe naa ne Jibi, loolu nga wax leer na nañ. Merci beaucoup président, mën nañu jege si. Voilà enveloppe yi, ay ca ana enveloppe yi. Li nga xamante ne mooy trophée troisième place, ñu ko joxaale photo la première dame. Première dame moom tamit nekk champion boo xamante ni bokk na ci ñi meññi élevage bu Sénégal. La première dame mi ngi noonu, tàccu leen ko bu baax a baax. Moussa Yade moo ko jox. Xamante ni ñoo meññi élevage bu Sénégal. Voilà, ce sont les moments de l'élevage du Sénégal. Voilà, trophée président Boucar, ñu jox ko photo ndeysaan la légendaire Aïcha. Ndeysaan mi ngi ko trophée bi, jërëjëf. Joxaale na ko Ramsès. Président Abou Kane également mi ngi noonu, jox na ki nga xamante ne mooy vainqueur bi, jox na ko li nga xamante ne mooy trophée de la première championne, jox ko tamit photo la légendaire Aïcha. Ah oui. Kan mooy sol robe bu vert bi? Kan mooy sol robe bu vert bi? Macha Allah. Merci beaucoup Dieng, jërëjëf. Merci DJ. Jibi kon Jibi wax ma.
Bi di jël troisième dina am une somme de 300 000.
Troisième, 300 000.
Ki jël deuxième dina am une somme de 500 000.
Jël deuxième.
Ki jël premier dina am une somme d'un million.
Joxel ma trophée deuxième place. Deuxième place bu cinq jox ko mu wax.
Ay produit lañ boole la, donc mais base produit la, donc antiseptique la.
Félicitons à tous ceux qui ont de près ou de loin partagé avec nous cette belle fête. Merci beaucoup encore une fois. Nous vous disons simplement rendez-vous, Inch'Allah, à l'année prochaine pour la cinquième édition du Foreb Mbokk Yeeg Xarit yi, pour un autre rendez-vous avec.
Mbokk yi, moment yu neex yu am solo yooyu moom la ñu leen jëlal ci li nga xamante ne moom mooy remise des prix di cérémonie de clôture, nekk lu am solo. Waaye nag magazine de la foire tey dañoo dalal ki nga xamante ni kan gu am solo, gan gi nga xamante ni moom la ñu dara jaaloon li nga xamante ne moom mooy foire bu neex bu doy waar bi àdduna yëpp di waxtaanee bi ñu doon dund di Foreb 2022. Ki ma toogal mooy Dame Lo. Dame Lo, comme niñ koy waxee, gone kooki ki boo ko waxee mu kontaan lool. Dame Lo, taalibe sëriñ bu mag di Sëriñ Touba, macha Allah. Dame Lo, nit ki nga xamante ni tey élevage doo ko tudd mukk di tudd ñi ci gën, di ci ñi ciy jàpp bu baax a baax ci bépp anam te doo ko ci tudd. Waaye Dame Lo doo ko tudd, doo tudd mukk tur bi te xel yi du dem ci ki nga xamante ni mooy xaritu éleveurs yi, ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi. Dame Lo doo ko tudd te doo tudd mukk ni moom mooy xaritu ñi nga xamante ni ñëpp ñi nga xamante ni dañoo nekk ci élevage, nekk ci ay acteurs, moo jëm ci wàllu communication, mu jëm ci wàllu bu mu ci mën a doon rek, ku ci nekk dafa am ak yow ay relation yu rafet yu am solo. Ba tax waa REB di regroupement des éleveurs de la banlieue bi ñu waxtaanee gis ni mënuñu woon a am meilleur profil comme parrain que Dame Lo. Loolu moo tax ñu dara jaale ko ko. Ñu nekk nag ci dëkk foire gi, moom la ñu toogal di waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy événement bi. Ñu ngi la doon nuyu bu baax, di la ziar saa su nekk bu ñu musaana taseeg yow ci lu mën a doon. Waaye tey nuyoo bi day gën a rëy, day gën a màgg ginnaaw bi nga xamante ne dañ la parrainé événement bi nga xamante ni dund nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, ñu pare pour génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Dame Lo, ñu ngi lay nuyu di la ziar encore.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jibi Kandji, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu waa Ladoum TV, di nuyu éleveurs yi ak sénégalais yi ñuy seetaan yëpp, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Loolu mooy nuyoo mu nekk lu am solo. Waaye en tant que parrain, Dame, laaj bi dafay simple: lii ñu la tuddee ak nii mu demee, Lan nga ci yëg?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am ci mbégte mu rëy rëy rëy, ndax boo bokkee ak say moroomu gor ngeen nekk ci dara di ci yëngu, ñu dem ba mu yàgg ñu am ci bis bu rëy, ñu toog xalaat kuñ ko war a tudde, nekkoo fa, ñoom ñëpp ñu xalaat la tudde la ko. Dèjà ñooñu mënatoo leen a fay, ndax bu fekkoon sax damaa toog ñu naan Dame Lo lañ koy tudde, mën nga ni ah, est-ce que amul dañuy ngistal wala, mais bañ ma koy tudde man nekkuma fa, bañ koy xalaat fekkuma fa. Ngeen xalaat ma ci sama gannaaw, am yaakaar ci man, tudde ma ko, loolu lu rëy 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 ci man la. Ba tax na maa ngi ci sant Yàlla tam man sama jëm bopp bu baax a baax, ndax gannaaw ba ñu ma ko tuddee, Yàlla def na ci sutura, defe naa foire bu mel nii mosu fi am wala gëj na fi.
Dëgg la.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla éleveurs yëpp jàpp nañ ci. Kenn seetaanul. Waa REP ñoom ci seen bopp, ñoom ñi ma ko tuddee seetaanuñ, jàpp nañ ci def seen kéemtalaay kàttan. Éleveurs Sénégal yi yëpp yëpp jàpp nañ ci, ndax jàpp ci munta weesu ñu tuddale bis, yow jéemoo ko sax rëyal, ndax woowoo kenn parce que xam ne rek su ma woowee nit ñi mën naa ëpp loxo, te pratiquement ñëpp nga may woo sax di mer. Te wallaay man waxuma ko kenn, mais bëgg ak cofeel gi éleveur ci am ci man, ñoom ñoo may wool seen bopp ni ma dégg naa lañ laa tudde bis, damay exposé fii.
Ndeysaan.
Boo xool li fi exposé te man ma tax ñu exposé ëpp na 40 box.
Dëgg la.
Démb boo xoolee cérémonie officielle bi ni muy demee, waxuma ko pour sama bopp, mais damaa yàgg ci élevage, yàgg dem ci ay cérémonie officielle, mais musuma gis cérémonie officielle bi mel noonu.
Dëgg la. Dëgg la ndeysaan.
Loolu nag njukkal la loo xam ni dama koy delloo waa rek, mais dama koy delloo tam éleveurs yi, ndax seen cofeel gi ñu am ci man ba jàppale ma, kenn ku nekk jàppale ma ca na nga mane ba bis bi demee nii. Kon nag buñ ci duggee commencé ko ba ñaan suba lay jeex te lépp am ci jàmm ci ak salaam, xar yi rafet, foire bi am niveau, parce que fii ku fi ñëw da nga xam ne nag vraiment foire bi am na niveau.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, xar yu rafet a fi am, éleveurs yu mag ñoo fi exposé, ñëpp kontaan, ñëpp bëgg, bañ naan suba la lay jeex, Sénégal far jël coupe bi boole ci nag. Vraiment man sama mbégte moom amul fu muy yem.
Dëgg la ndeysaan. Kenn mënu koo natt.
Sant Yàlla nag laay def mu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla mi ñu sagale loolu, dimbalee ñu loolu ba ñu tuddee ñu foire ba mu mel nii, alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Wax na lu am solo. Démb nit daf ma fekk fi ma toog, fekk dañoo am écran géant bu mag. Waxoon naa leen ko, newoon naa leen reb ren innovation yi dina bari. Match équipe nationale bi, finale bi fii lañ koy seetaanee ci biir foire bi ñu dara jaale Dame Lo. Nit fekk ñu fi ne lii de du hasard, ndax Dame Lo mu ñu dara jaalee bésam bu rëy bii équipe nationale football ci ñu gagné ci li nga xamante ne c'est la première fois ci histoire footballu Sénégal ñu am ci ndam lu toll nii. Kon daal waa ji daa mel ni jigadi wuñu benn bi yoon. Est-ce que xaw ngaa yëg lu mel noonu, sa bés bi lëkkale nga ko ak équipe nationale mi gagné?
Waaw, mais bañ a lëkkale. Boo xoolee keroog bi foire bi commencé bi ci suba ma ñëw fii, Kocc jox ma micro bi, li ma mujjee ñaan loolu da cee bokk. Dama ne ko Yàlla nañ commencé ci jàmm, àggale ci jàmm, Sénégal jël coupe bi, foire bi nag nekk foire boo xam mosu fi am.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon xam naa ni xamoon naa ni te lëkkale bi foire bi démb la waroon jeex, mais bi ñu xalaatee ak Sénégal ñu xam ne du mën, moo tax ñu yokk ci tey ji, mais lëkkale naa leen bu baax a baax, parce que xamoon naa ne bu Sénégal gagné dina am leneen lu mu ci yokk.
Démb la waroon jeex. Dëgg la ndeysaan. Ndeysaan.
Effectivement am na leneen lu mu ci yokk, ndax xol yi gën nañoo bég, nit ñi gën nañoo sawar, kontaan gi ëpp na vraiment.
Am na leen lu mu ci yokk. Dëgg la. Dëgg la ndeysaan.
Tool tam dool nañ cee sant Yàlla bu baax. Yooyu yëpp ci sag bu Yàlla sagal nit kese la, parce que da lay defal dara, lëkkale ay mbir yu ànd ak moom yëpp dox mu gën a neex.
Ndeysaan.
Kon sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax ci ni affaire bi doxee.
Ma fàttali leen ni foire bii ñu ko tuddee nii tey da cee yàgg a bokk. Yàgg cee bokk mooy membre la ci déjà, ndax yàgg na cee am ay trophée. Boy Talla mi nga xamante ni yéen ñëpp xam ngeen ko, àdduna yëpp xam nañ Boy Talla ci maturation yi, xam nañ Boy Talla ci rafetaay bi, xam nañ Boy Talla ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bu rafet bu mu def ci production. Amul bergerie bu mag booy dem te doo fa fekk ay doomam, ci loxoom la nekkoon moom Boy Talla. Kar kar nekk maalu géniteur bu extraordinaire, nekk ay liggéey yu rëy yu rafet yoo xamante ne moom liggéey na ko ci élevage. Grand, est-ce que mën nga ñëw dugal tuuti rek ci sa élevage?
Waaw, xam nga élevage moom gannaaw bi nga amee bëgg-bëggu yar ba pare am foo ko def, li ci des nag mooy xam-xamu élevage laadum bi mu dafa wuute yeneen façon yar yi. Boo ci xamee tuuti rek la des, boo góorgóorloo da ngay dem. Te li may faral di wax rek, xar yi moom du bari gi mooy càmm gi, du néew gi, déedéet. Amal qualité te yor ci loo attan. Bari na ñuy génn ci élevage te leen ci dugal mooy dañ ciy yar luñ attanul.
Dëgg la.
Voilà, parce que jibi bu fekkee ne yow sa budget 1000 francs nga am par jour boo xam ne mën nga koo def ci xar yi, waroo weesu ñaari xar.
Dëgg la.
Léegi nag bu fekkee yow 200 nga am yoo xam mën nga koo def ci xar, Yor juróom benn xar da ngay bàyyi, parce que da nga naan xar dañoo bari coono. Fekk yaa yenu loo attanul.
Dëgg la.
Chaque jour dama koy wax booy, dama naa leen xar yi ku mën a yor benn yaral benn, ku mën a yor ñaar yaral ñaan, mais yanu ci li nga attan.
Dëgg la. Dëgg la.
Boo ci yoree li nga attan am foo ko def, amul benn problème. Nee naa leen xar yi lu mel na moom amul ci àdduna, Yàlla xam na ko.
Du am benn. Ndeysaan.
Barke bi ci Yàlla def amul ci dara. Boo xoolee foire bii nii ñi fi participer, boo xoolee 80% ay xale lañ, amuñu 40 ans, ay 30 30 20 20 20, entre 25 ans ba 35 ans lañ am. Te koo ci dem ci géttam ay millions la. Te ñoom ñëpp xëy na am nañ yeneen, am na ci ñoo xam ne am nañ yeneen métier, mais mënuñ ci woon a am dara. Am na ñoo xam sax faruñu am métier.
Dëgg la.
Xar yi mooy seen métier, te xar itam métier la, parce que sàmm métier la. Te koo ci gis am na ci boo yoo xam ne fii jënd nañ ci kër tabaxal ko seeni waajur. Mën naa ne diw ak diw ak diw def nañ ci lu mel noonu.
Dëgg la.
Kon nag lu mel noonu njariñ la loo xam ne kenn waru koo sàggane, ab liggéey la, am xëy la. Parce que saa boo amee juróom benn xaru laadum yu baax am ngam xëy, Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu mooy mbir mi. Man tam sama élevage comme ni ma ko laajee noonu rek laay sàmmee, di fexe tam ba toujours may bokk ci groupe bi rek nag, parce que tam élevage amul dellu gannaaw. Booy jaay te joo jënd léegi nga jeexal, booy def lu rafet nga jaay léegi nga jeexal. Loolu kese des fois nga muñ xaalis ba war a jaay di fexe ànd ak càmm gi, di am maal yu baax, di sélectionner ay femelles yu baax kese. Man daal noonu laay sàmmee.
Noonu ngay sàmm.
Yàllaa ngi ñuy suturaal nag ba ñu ngi ciy génn, ndax fu gaa yi dem yóbbaale ñu, fexe nañ daal ba des ñu gannaaw.
Dëgg la. Ndeysaan, muy lu am solo. Moom mooy borom bergerie yi Dame Lo Thiaroye DLT. Mu nekk liggéey bu rëy boo xamante ne liggéey na ko, du xaj ci li nga xamante ne moom mooy plateau bi, mais waxtaan lay doon, dinañ ko seeti waxtaan ak moom ci émission fi ma jaar ci élevage.
Incha allah.
Waaye dañ ko xam ni saa buñ ko laajee ci élevage am dinañu jox conseil boo xamante ni day jariñ mboolem éleveur, surtout ñi nga xamante ne dañoo féete ndaw, ngir ñu jaar ci yoon bi mu jaar, ndax wax na ko dara ëpp ko njariñ. Bu ci gisul woon njariñ amaana du ci mën a conseiller kenn. Waaye nag sa bés bii rëy na ci yow, neex na ci yow. Waxtaan wi xam naa dañ lay fekk ci kër ga incha allah, yeggale ko fa.
Incha allah bu neexee Yàlla.
Tàggatool, lan mooy sa kàddu gu mujj?
Sama kàddu gu mujj daal mooy di sant ahlu élevage ñëpp ñuy sàmm, éleveurs yëpp, bàyyiwuma kenn. Man dama koy wax di ko waxaat chaque jour seen bopp.
Dëgg la.
Loolu lu ma Yàlla dimbalee defal ma ko la, du lu ma leen defal, du sama njàmbaar, du lu ma leen ëppale, du gënu ma leen a baax, gënu ma leen a bëgg lu baax, mais Yàlla moo ma wërsëgale ñoom ñëpp ñu teg ma bët, bëgg ma ngir Yàlla. Loolu nag kenn mënu koo fay. Ba lu ma nekk ñu nekk ca, lu ma ne ñu ne ca, lu ma nekk ñu nekk ca, loolu mënee su koo fay nit ñi.
Kenn mënu ko.
Di leen sant, di leen sant, di leen santaat ñëpp ñoo xam ne taxaw nañ ci bis bi, ak ñi nga xam ne taxawuñ ci te amoon yéene, ak ñoo xam ne yëguñu ko, xam leen ne man waxuma ko kenn, Yàlla xam na ko. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, xam naa ñëpp seen yéene. Di sant sama ay mbokki bopp, samay mbokki deret, samay ay yaay, ay samay mag, samay rak, kenn du ñoom. Démb bis bee xat sax, mais bëggoon naa la wax ni sax sama yaay ni mu sampi sama man Jibi Kandji bi may commencé sama en 2006, maag sama yaay kese ñoo nekkoon ci xar yi.
Ndeysaan.
Man maa dem jënd xar yi ñëw di xëy di liggéey, moom mooy xont, mooy def lépp, sang rek la daawul def, Yàlla xam na ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ba bi ma ajee xar yi ci kaw mu sori la bàyyi, ak bi xar yi commencé bari ma jël surga, mais ñoo ànd doon def lépp man ak moom, Yàlla xam na ko.
Ngeen ñaar yéen a ko door ndeysaan.
Waaw, man maa jënd, moom moo doon toppatoo lépp, moo ko doon def.
Ndeysaan, mu nekk lu am solo, mu nekk lu am solo.
Voilà, loolu ay témoignage lu ma bëggoon a def de, mais xam nga mënoo wax lépp.
Dëgg la.
Mais maa ngi koy gërëm, di ko ñaanalaat, di ko ñaanalaat, di ko ñaanalaat. Man lu ma am sama yaay ma ko may, barke Alxuraan.
Dëgg la ndeysaan.
Moo tax maa ngi koy ñaanal mu gudd fan te wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, te di dénk xale yëpp, surtout éleveurs yi, su ma ko leen seen waajur yi, loolu waaye ëppalee yaay, loolu la waaye ëppalee rek waajuram ak ko may.
Dëgg la ndeysaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ne moom la Dame Lo tëjee di parewu édition bi, quatrième édition FOREB 2022, nekk édition boo xamante ni l'histoire retiendra. Yaakaar naa ni liñ fi dund ci ay moment yu neex, liñ fi dund ci li nga xamante ni moom mooy émotion, liñ fi dund ci li nga xamante ne moom mooy bànneex, waaye liñ fi dund ci ay teranga moom mu yëkkati ko def ko ci association bii di REB, waaye liñ fi dund ci ay teranga, ay nit ñoo xamante ne dafa séq ak ñoom lu baax ak lu rafet, ñu ñëw lebal ko waa REB, l'histoire dootu ko fàtte. Kon mbokk yi, wax na leen ko, ne na leen conseil bi mu leen di jox mooy nañu fonk waajur yi. Waaye nag lii mu wax fii ne da koo fàtte woon a wax démb, fii lay des, dootu fi dañ ba ilaa yawmi diin. Mooy mook ak waajuram wu jigéen ñoo daan séq liggéey ba te 2006 ba muy doog a commencé élevage. Kon mbokk yi ak xarit yi, fii la ñuy yemale li nga xamante ne moom mooy FOREB, ndax daanaka mën nañ ne jeex na ba noppi. Di leen jox rendez-vous ci beneen foire ak yeneen i jamono incha allah. Jërë ngeen jëf.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire.